Bismillah. Sunu bokki jullit yi, sunu bokki taalibe yi, yéen ñi doon toppanteeg nun ci siiratu Sëriñ Saalihu Mbàkke bi nu doon def, juróom benn band yi jot naa jàll. Juróom ñaareel bi nag noo ngi koy fas yéene tàmbalee rekk ci daara yi Sëriñ Saalihu jot a sanc ci biir xilaafa gi, ak ni mu ko doon dundalee, ak ni mu ko boolee ak xilaafa gi. Daara yooyu nag yetti daara la, muy Xelkoom, Ngéejaan, Geloor. Xelkoom nag mel na ni denc sunu borom la bu mu dencaloon Sëriñ Saalihu Mbàkke, ndax sunu borom wax na ni: wala xad katabnaa fi saboori min ba'di sikri anna larda yarisuhaa ibaadiya. Te fekkoon na sunu borom wax ni: maa farratnaa fil kitaabi min shay'in, mbir mu mën a doon mi ngi ci alxuraan, moo xam xam ngeen ko, moo xam xamu leen ko. Jëmmi Xelkoom nag, colonial yi France yi ñoo ko piqueté woon, bàyyi ko fi ca ba ñu fiy nekk, muy suuf soo xam ne mosuñu ñoo jàng ci histoire wala ñu dégg ku ko mas a bay wala mu dëkk fa. Sàmm rek les fa daa def ba ni Sëriñ Saalihu Mbàkke ak see. Li tax sëriñ bi jot ci moo di bi mu doonee xalifa ci rek ci kore gi, ci taarix bi ma waxan ca ginnaaw, ba ñu demee ba màggal ba noppi la yónnee ci état bi, autorité bi, booba Abdou Diouf a fi ne, xamal leen ni leen daal toll na ci war a liggéey, bëgg na it fu mu liggéeyee. Liggéey bi it weesuwut mbay, suuf su yaatu su ma ko mën a defee nag moom la bëgg, ndax ci loxo état bi la nekk, moo sañ a joxe suuf. Genn bëgg googu itam la am goo xam ne bii état bi war na koo yëg. Bu lijjanti koo geneen bëgg du ci dolliku, bu lijjanti ko wut itam geneen bëgg du ci dolliku. Bi loolu amee, ñu teg ci ay fan, gouverneur Njaaréem bi ñëw ànd ak ay surgaam daal, wax sëriñ bi ne ko Abdou Diouf moo nu yebal, suuf si nga doon wax lanu war a lanu jox ndigal lu ñëw leeral la fi mu ne, ñu signé ko, nga signé ko. Sëriñ bi ni leen loola fu mu, ñu daal di koy wax suuf soo xam ne xeetu forêt la bu nekk ci wetu ñii bi Làmbaay, diggam ak Bulal. Bulal googu Sëriñ Basiiru amoon na fa ay tool. Sëriñ Saalihu ni leen man li ma bëgg xajut foofu. Ñooña ni ko ah, foofa de xaw naa yaatu, xam naa lu mu néew néew daal mat na 300 hectare. Sëriñ bi ni leen loolu tax li ma bëgg mënu ko, ndax daara yi ma njëkk na am te yéen yëgu leen ko, taalibe bi Sëriñ Tuubaa yi doon ma ko dogal, daara ju ne la ma fa am ci suuf ëpp na 300 bari 300 hectare. Te Bulal googee ngeen ni am ngeen fa suuf su toll ci 300 hectare, bëgg ma koo jox, mën naa ko faa am ca taalibe ya te du ma leen ko laaj. Ñoo ne ko daal kon de xëy na état bi du bañ li nga wax, waaye xëy na dadul xam fa mu am. Sëriñ bi ni leen man de xam naa fa mu am, bu ngeen demee te mu ne leen fa mu wax ne fa laa am, fa mu ne leen ko suufu Xelkoom si. Travaux bi ñu defal eaux et forêts yi tuddee ko Xelkoom, diggam ak Jaabil ya ci guddaay ak yaatuwaay, li ma bëgg xaj na fa. Ba ñooñu demee ñu teg ci ab diir, ah, Abdou Diouf yónnee ñu wax sëñ bi ni ko fukki bi libéré na ko xaaju forêt de classe bi, na wax bi ko ci gënal. Sëriñ bi ne leen bi féetee Jaabi la ma gënal, mooy bu soowu bi. Ñu dagg ko ci digg ba jox ko benn xaaj bi, war naa mat 46 000 hectares yu manqué tuuti. 40,000 hectares ak juróom benn. Sëriñ Moustapha Salihu moom la sëriñ bi doxale woon diggam ak état bi ci wàllu signature yi. Forêt de classe bi boobu itam Sëriñ Moustapha Salihu wax na ci Abdou Diouf loo xam ni Abdou Diouf xamam àggu ci woon ci jamono yi colonial ya.
Ci atum 1411 di ay tasin hijriya, dëppoo ak 1991. Rakk jàmm woowee lañ fab këyit yi teg ci loxoom, wax ko itam ni ko moo ko moom. Abdou Diouf itam xamal sëriñ bi ne ko danaa la fa defal ñaari forage. Jot naa def benn ba nag ab sondage, waaye jotu koo defaat, jotu a mottali la ca des. Sondage bi moom ba mu bënnee bañ mën caa naan noonu, nga xam ne ku dikk naan noonu la ko Abdou Diouf bàyyi. Beneen ba mu ca bëgg na dolli nag, ña ko état bi yónni dañoo dikk ba Mbege, ñu wàcce ko fa, xëy na muy ci seen coobare wala ñuy juum ci. Waa Mbege googee nag ñoo dikk ñaan si ko sëñ bi ne ko ginnaaw yow am ndox yomb na la, te bagage yi xes nañ ko wàcc fii ba noppi, dan la doon ñaan ndimbal ci nga bàyyi nga may nu ko, sëñ bi may leen ko. Abdou Diouf defal ko waa Mbege. Waaye kon nag ñu xam ni Xelkom benn forage la fa état def, benn sondage la fa état def, muy ba nekk parcelle 12, te Abdou Diouf defal ko fa ci at moom yi mu wax. Bi loolu amee, sëriñ bi daal di wër daara yi, leeral nu ko, xamal nu ni am naa suuf soo xam ni daal di koy leeral daal. Boobee am na dongaam boo xam ne bi mu ko yëgee mi ngi njurul, waaye def na ci ay woyi wolof. Ñi ci def woyu arab it ca woowa waxtu bari na, waaye woyu wolof yi daal bokk na ci fa mu tàmbalee: Xelkom a dib xare, léppam yiw la, Yàlla na nu am ndigal ci dem fa te am cant ak ngërëm ci boroom. Bëgg jët na ngir noo ngi xeeru dolli kooki ngërëm, murit ndigal moo di kiiraayam te moo di sangeem. Woy yu gudd la. Dem na ba ca biir mu ni ay junni ci ton na fay ñor, at mu ñëw mës a sës, naful ma wey junni bi yoon, sëñ bi di ko moom. Donga boobu waxaat na ci ni sëriñ bi yeesal lislaam ji, baaxal pas-pas yi, dundal suuf see fa Xelkom, tey woone ñëpp ngir boole ñëpp, faj aajo yëpp, lii indi Xelkom. Tàmpem njariñ yi ak yuñ gërëm yi ak may yu rëy yi yëpp a nga Xelkom. Ku toggoo ay añ yët donga yañ kañ, mooy làq sañ-sañ del fett Xelkom. Ku fiy falooti balaa nuyooti ak pal ga sotti canam ga Xelkom. Cay ko fa ruuji, déqi fa bàcci, góobi fa naaje, am Yàlla Xelkom. Sëriñ bi bañ demee ba ca weeru koor ba la digal Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saliou mu borne ko dagg parcelles yi. Waaye nag plan bi sëriñ bi moo ko def. Sëriñ bi moo li mu moom li mu jógee Daaru Xalimul Xabiir ba fa suuf sa yem. Parcelles yooyu yëpp nag 5 kilomètres yu carré, maanaam 5 kilomètre guddaay, 5 kilomètre yaatuwaay, moom la jenn daara ju ne di am. Ba muy 15 parcelle. Loolu mooy dëppoo ko waxi Sëriñ Alhaaji Lo jëm wax Sëriñ Saalihu ni ko: wallahu awrasahu ardan muqaddasatan yulfa biha min rijalillahi anjaabu qawmun tusakkiru ahlal kahfi ulfatahum ka annama baynahum qurba wa ansaabu fi ardi Xelkooma wahdullahi anjasahu li saalihina kama yarwihi kuttaabu bihim yujahidu lil mawla mujahadatan wala fihim bihamdillahi ahraabu. Léegi nag Cheikh Moustapha moom yi ma wax, bi ko Sëriñ Saalihu rëddalee parcelles yi ba mu defee ko noonu ba noppi, Sëriñ Moustapha it xam nga ni borom xam-xam la, koo daal di yomb lool. Ña ca Sëriñ Moustapha àndalal ñëpp itam ay donga lañu, maanaam benn architecte mosu faa dem. Donga takk der yi rek, saal jiite ñoom mu sekk ñoom ñoo daa ànd ak moom ci biir weeru koor yëpp. Sëriñ Moustapha itam di nit ko not ba kanam, du sonn, du sonn, du mar, du xiif, du wàcc, du yeb lay toog. Ñu ànd borne ko ba mu daj ci noonu ma wax, muy 15 parcelle. Ñu samp borne yi wër a wër suuf si, samp ba mu daj lépp ci weeru koor wi. Ba ñu waree koree googa, bisub àllarba la ci at date boobu yi ma wax, 1991 ay tasin hijriya. Bi ñuy jullee ci àllarba ji bët set di alxames, ci la sëriñ bi jox ndigal Sëriñ Moustapha mu joxe déclaration, xam le ni woote ne gor bi. La mu ko waxee itam ni ko na ko wax mooy xam le ni sëriñ bi li ci wàllu état bi def na ko. État bi jox na ko suuf, dig na ko ñaari forage yoo xam ne benn bi bënn na ba noppi. Sëriñ bi li ciy wàllam moo yóbbu fa ay donga ak matériel buñ bayee. Loola it sëriñ bi def na ko bàggal. Léegi nag li ci wàllu taalibe yi mooy taalibe yi dajaloo dem fa setal setal ko ba mënees faa bay.
Gaaw di 4 fan ci weeru kore wi, ku jekk mën naa dem. Sëriñ bu ñëw ñu won ko parcelle am. Sëriñ Modou Bousso Dieng mooy jëwriñ ji mag ji, moom parcelle 9 la nekkan. Sëriñ Moustapha Bassirou moo ci topp, parcelle 8 la nekkan. Sëriñ sëpp daal di dem, sëtub Sëriñ Tuubaa bu nekk, xalifa bu ne dem jëli parcelle. Seex si ay Baay Faal yeeg ñooñu, ku ne jël si parcelle. Yenn seex si fekk seeni moroom, yenn yi bokkaloo benn parcelle. Ñu gor ko ci dat boobu yi ma wax, lu mat 15 fan. Weeru kore woowee nag, ba mu amee 20 fan ak nangam, la sëriñ bi wax ci làmmiñu boppam, xam le ni li ñuy jot a setal doy naa liggéey yeneen, te liggéey bi dafa ëpp ruuju benn at ak mboyu menn at. Kon yow yi na ñëpp gërëm na ñëpp, na ñëpp maase ci dellu. La fa des ci lu ñu war a setal ren, Baay Faal yi mën nañ koo àggale. Bu ko defee nag, sëriñ bu ne fa saw sas yeman ren, bu suuf gelawee ak jàmm, ma nga fa di la nekk. Noonu la ko defee. Daal di woo Sëñ Béthio ne ko yewi naa ñëpp kat, waaye yow li nga daa togg bu ko bàyyi, toog fa di toggal Baay Faal yi, ndax liggéey dafa métti, boole liggéey ak togg it ñu bari mënuñu ko, te Baay Faal yi itam mënuñoo ñàkk dund loolu liggéey. Kon nag yow del féetewoo togg di leen it. Sëñ Béthio it moo fa toog di leen toggal ba Baay Faal yi setal lañ fa dese wan, ñu door faa jógee. At mooma nag trois la Baay Faal yi dal, la Baay Faal yi setalan nag, fa la ñu bay genn wàllu jiwu wi, genn wàll gi ci des ñu bay ko ci 8 fi Sëñ Moustapha Bassirou gu ruuj. Booba itam tabaxaguñ ko, ay baraag rek lañ fa def. Tracteur yi itam Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saliou moo ko jëndee ji woon France. Mu war a toll ci 20 tracteur ak lu topp, yoo xam ne yëpp benn marque la, garantie bi ak lépp mi ngi ci. Ñu indi ko, waaye dëpp liggéey bi ak ñàkk a miin gi ko dongo yi ñàkk a miin, ak itam matériel booba ni mu wuteeg biñ miineen fii, ak asamaan si teel a taw gi mu teel a taw, ak sanc daal ni mu baaxoo méttee, loolu dajay indi na ko dongo yi war a mane mëneewuñ ko nii. Te itam sëriñ bi bëggut ñu doxee ca luy tax garantie bi yàqu. Ñu daal di tey tànn ay yennat bay ca ñaari parcelles yooyu, 3 ak 8. Yàlla dogal na nag at mooma mbay ma taxut mu nangu lool, maanaam booba nawet bi moo nanguwut, waaye la ñu fa bay 3 googu ak 8 lañ ko defee. Dongo yee ko bay, bàcc ko, baddile ko, dajale ko, toog fa. Fu ci nekk ay baraag lañ fa def. Ñaari barab yëpp Sall jiite moo nekkan général bi. Sall jiite nag booba mooy génération bu mag boobu yi ma wax nga xam ni ñoo njëkk a bayee tracteur ci kër sëriñ bi. Am na ci lu ma jotoon a junj ci sanc ñibingel bi. Ñoom it ñoo tuxu woon dem Mbakol foofee fa wetu suñu Seex Mati la yi. Sall jiite moom i nag ak i Fallu Fay ak Daam Jaxate ak Ousseynou Diouf ak Amdi Fall ak Mbay Fay Ngunaa baak Mas ak Seex Gaynaar ak ñooñu ñoo fa newet at mooma. Toll ci 50 nit yu topp tuuti. Ba ñoom itam ba suuf sa gelawee ci 92, dëppoo 1422 di bay tasin, ci la sëriñ bi digal Sëriñ Modou Gueye mu taxawu tabax yi. Waaye booba itam financement tabax yi, li ci aju ci ciment ak lépp lu ci mënta ñàkk, Sëriñ Moustapha moo koy jënd. Bu ko jëndee nag, da koy teg ci loxol Sëriñ Modou Gueye. Forage boobee fa Abdou Diouf defan nag ca duus booba, fa la ñuy dajaloo di móol. Daayira móolkat yi ak ouvrier yi Tuubaa yi, sëriñ bi tuddee leen Matlabul Fawzayni, ca daawi at ma la sosu. Maanaam bi sëriñ bi doonee xalifa rek daanaka la sosu. Nga xam ne daajkati lal yeeg ñiy daaj yi seng ak ñiy tabax ak ñiy móol ñëpp genn catégorie la, ku ñuy wax mët ñas nekk seen njiit. Ba ñu móolee nag di móol, di móol ba móol lu mën a tabax juróomi daara, muy limu juróomi daara yi nekk ci sowu bi. Sëriñ bi daal di digle ba benn ndongaam bu ñuy wax Mbay Géey nekkan ci daara ji. Moom ku xaral la woon, ginnaaw bi mu yiwi ko dafa teel a mën métier mi lool. Sëriñ bi boole ko Sëriñ Modou Gueye mu wër daara yëpp fondement ko ba fondement yëpp àgg. Bi yëpp àggee nag, sëriñ bi daal di digle ni kon nañu wut ay benn jël mool yi sëfe ko nag ci parcelle 12 bi nga xam ne fa lañ ko doon móolee di ko fi roosee, yóbbu ko ci juróomi daara yi. Juróomi daara yi mooy 9 ak 10 ak 6 ak 13 ak 12 ci boppam. Juróomi daara yooyu moom lañ njëkk fondement Tasaare fa mool yi. Bi ñu ko tasaaree bàggal, fekk fondement nañ ko ci li ma wax bàggal, sëriñ bi daal di wax Sëriñ Modou Gueye ne ko maître maçon yi nga xam ni ñoo war a jiite liggéey bi, nañu leen dajale fi benn barab, xamal leen ne leen Mbaye Gueye mii mooy jëwriñ ñi ñëpp, yow nag yaay jëwriñ ñi liggéey bi, yow Sëriñ Modou Gueye, fu ñu war a xëy yaa koy wax, lu ñu war a jënd yaa koy def, waaye jëmmi tabax bi moom Mbaye Gueye nekk ci bopp bi. Képp koo xam ne yaa ngi dem na nga déggoog moom ci ni mu bëgg ku ne tabaxee, bu ca kenn jooyoo ak moom, kenn ku nekk itam apprenti ya ngay àndal na nga leen digal loolu ba koo ci mënut lu yàgg-yàgg ba mu dem. Ndax bu ñu nee sëñ bi kat daa woote te tënkuñu leen ci genn kàddu, ku dem di ca barkeelu ak ñiy jàng tabax ak ñëpp ci loola lañ koy jànge, te tabax bu ca dëng kenn du ko sañ a daaneel ndax sama nawlee ko def. Mbaye Gueye nag maa ko yar, te it bu ma ko nee na liggéey ba baax du sañ a bañ, ku ca def lu dul noonu it bu ko daaneelee doo sañ a wax. Daal di Mbaye Gueye yow itam lu yàgg-yàgg bu ma fa am lu ma naqari loo xam ne ak ñàkk mën a ko waral. Gis nga loolu ñaari ci xamee ne kon nit ki lu muy def lu war na koy def loo ku ko xam. Ñu daal di dem juróomi daara yooyu noonu lañ ko defee. Sëñ bi daal di yëkkati plan bi nga xam ne moom moo ko plan daara yëpp teg ci loxol Mbaye Gueye. Daara yi nag booba guddaay bi maanaam diggante fi muy yem ci borno penko bi benn borno bi féete Saalum ak bi féete Gànnaar 100 mètre lay doon. Borno bi nga xam ne moo féete ñaari wàll yi muy penko ak sowu 60 mètre lay doon. Loola noonu la demee. Tabaxi daara ji ci boppam yi nga xam ne donga yi takk der yi ñoo ciy ne ak tabax yi sëñ bi defal boppam ak yi muy dëkke yëpp ay bokk. Booba nag tabaxi daara yi 20 tabax la ak ñeent, maanaam 12 daara wet gu ne muy 20 néeg ak ñeent, longoor bu ci ne di ñeenti bâtiment, di ñeenti néeg, néeg bu ne di 5 mètre carré, muy 20 néeg ak ñeent. Mu dellu tabaxaat yi yeneen ñaari néeg, yeneen yaari tabax yoo xam ne benn bu ci ne ñeenti néeg la yu mel ni yi ma wax. Benn bi jàngalekat yu mag yi ak kilifa yi di ci ne, benn bi jigéen ñi ne ci daara yi ak waroom soxna yi di ci ne. Yooyu itam boo ko boolee muy juróom-ñetti tabax, bu fekk see 24 yii 30 néeg lay doon ak ñaar. Sëñ bi itam dafa bâtiment ñaari néeg yoo xam ni moom yeex na ko faa tàmbalee def, donc yi nekk nañ fa lu yàgg mu door ko faa def. Kon bu àndee ñaar loolu moo wax 30 néeg ak ñeent moo fay nekk ba léegi. Ginnaaw bi nag sëriñ bi tabax loo na fa Sëriñ Béthio tabaxee boppam yoo xam ni ci keesam gu njëkk gi lañ ko def, tabax yu ràññee ko yu mel ni bii mu dëkkan ci Touba te ñu di ko wax néegub si Modou Ablaye bi, ñoo bokk formation, ñoo nuroo lépp. Daara yu baree baree bari Sëriñ Béthio tabax na ko fa ci digal sëñ bi, waaye yooyu ci at yu mujj yi la. Sëriñ bi itam ci ak xereñam ak xaralaam, daara yi ci sow ak yi ci penku ñoo tolloo ab ciment, ñoo tolloo itam pen longuuru kër nag lañ taxut a bokk lool lool lool. Loolu it man moo ma ko wax ci làmmiñam, mu def fa jàkka ak mbaarum terrasse moo xam ne moom jàkka ji ñoo làng. Mbaar yu làngaaral yooyu yi nag nga xam ne ci la dongo yi toog di yendu, sëriñ bee ko moom, moo ko jënd dem ci xaalisam daaj loo ko nag étudiants yi. Loolu na ko ñëpp ci marché xam. Loolu itam bi mu amee sëriñ bi fekkoon na mu mel ne xamoon na ni dina mës a liggéey liggéey yu rëy. Bi ONCAD tëjee seko yi nga xam ne ONCAD moo ko fi defoon yëpp, sëriñ bi da koo jënd ci diggante département Gossas ak bu Mbacké. Lim ci jëndan jege na 30 seko. Booba nag ci la dajji ay seko yóbbu ko ci daara yi, samp ko fa. Loolu itam ñu xam ko, xam ne état defalu ko fa, doonu ci itam lu bees lu mooman naka jekk la. Am na ci it seko yoo xam ni sëriñ bi da ko bàyyi fa mu ko jënde woon ba léegi di ca denc ay bagaasam. Loolu itam ñu xamee ko noonu. Booba nag xeetu xarbaax yu bari feeñ na ci, ndax gor bi bi ko sëñ bi santaanee ci at mu njëkk mi ba ni mu ñëwee nit ñi dégguñu ku ñu ne faatu na te aw mara ko rey wala wataa ko piir wala bàyyi maa ko lekk, amu ci. Ku jaan mat itam kenn déggu ko ci. Tabaxi maçon yi itam safa bu tooy xëpp lañ daa safa tabax yi, teg ci lentoy bunt yi, teg mu jëm kaw. Waxan naa ne mu may gi moo njëkk a jiitu fondement. Kër gu maçon yi yendu tey 30 néeg yi ak ñaar ci benn bés bi lañ koy yëkkati. Léeg-léeg ñu def ko fanaani fee, xaajale ko, nga xam ne léeg-léeg ñu dem fa tabax ñaari daara doolu del si.
Nga xam ne yett yoon lañ fa dem tabax ya raase, juróomi daara yi daal di raase. Loola noonu la demee. Daara yooyu nag yu jëkk yi yëpp sëñ bi plan wu ci ay wanag, tabax yi rek la bàyyi noonu. Fu ci nekk itam defu fa ndox, ndax boobu mënaguñoo am ndox. Ñi nga xam ne eaux et forêts yi nekk Linguère, seen kilifa la Juuf laajan ay wata, daara yu ne ñu wutal la wata bu fa toog, boo xam ne bu ak daay dee lakk wata bee koy fay, bu loolu amul ñooy roote ca sondaasu ba fa Abdou Diouf defan di la indil di sotti ci sa baaj. Loola noonu la demee. Léegi itam bi loolu amee ci atum déwén ji nag di 93 jàpp 1900, waaw 93 dëppoog bay jéyta sin 1413. Booba nag la sëriñ bi toxal juróomi daara yi ci sowu bi. Nun ñu jóge woon kër sëriñ sow bu booba ñoo ngi ñaaru. Sëriñ bi Tuubaa Xelkom la ñu indi, booba naaf la tudd. Waa Njurul mu yóbbu leen 7, waa Ndookaa mu yóbbu leen 6, waa Lagan mu yóbbu leen 12, waa Njàppandal mu yóbbu leen 13. Loolu booba yooyu daara ñoo tuxu muy juróomi daara, ñu fekki fa daara yu sal jiite ja nga xam ne moom moo fa jiitu woon, mu nekk 8, muy juróom benn daara. Waaye 8 nag booba tabaxaguñ ko. Li mu jëwriñ yi totalement danaa ci del si mooy lim 15 daara yëpp. Bis boobu nag woykatam bi nekkan Tuubaa Xelkom wax na ni xadix tama malxoonun wa bassa aniifu bi ijraa imaami man naahu maxoofu fakirim bi ardin saati xarfin wa badratin bila kulfatin fanimat xiran wa xutuufu. Léegi nag ba ñu demee ci at moomu ba ca maamu koor wa di dee, Sëriñ Saalihu yebal na fa Sëriñ Murtala mu ñëw fa fanaan fa yenn fa bisub gaawu ca guddi la fa fanaan si, yenn waat fa dibéer ba jant bi so di dëppoog 24 fan ci maamu koor woowee. Booba itam naaf la dal noonu la dalalan, alhamdulilah. Ci at moomu itam ci njëlbéenu 95 da sëriñ bi tabax yeneen daara yi yëpp ba mu des 3 ak 4. Booba itam 3 mi ngi ko tabaxloo sëriñ Thierno Diop moom sëriñ Modou Massamba Diop. Moom nag moo tabax lépp, moo miir, moo defar lépp daal ba mu àgg. Waaw bi mu tabaxloo 4 sëriñ Abdou Samad Diop, xalifa sëriñ Massamba Diop, moom itam moo defar lépp, fekk fa woon dara lu suuf. Moo tabax daara ja la ca war a dem lépp moo ko def. Yaari daara yooyu mu wax itam Seex yi Njóobi yi dañ ko tabaxee dañ koo mébale ba lépp lu fa war a dem dem fa. Yeneen daara yi ci des yëpp nag ci atum 95 moom la ko sëriñ bi àggale tab seeni tabax. Waaye moom itam daayira maçon bi rek ñoo daa ànd ak suñu Mudu Gay di ko taxawee ba mu àgg, ñu daal di koy sanc itam totalement, daal yëpp daal di ami jëwriñ ami mbooloo. Sëriñ Cheikh Mariamu Njaay nag moom moo finition daara ji ñuy wax 8 ak 5. Finition ko ne xam ne ko mooy raax ko dër ko extra courant ba defar woon ak ya. Naka noonu daara de itam Sëriñ Thierno Diouf Lambaye moo ko finition ci nii ma wax. Moom nag ba mu àggalee Sëriñ Salihu moo ñëwal boppam ba foofa mu yiwel ko boppam. Yeneen daara yi ci def yëpp nag Sëriñ Modou Aminta Fall ak rakkam ak taalibeem la Sëriñ Salihu digal ñu ànd ñoom finition ko ñoom itam miir kër ya comme ni ma ko waxee woon. Moo ànd ak rakkam yi ak Sëriñ Baye Fall yi ñu miir ko ñoom itam finition ko ci ba mu mel nee mu mel nga xam ne ko fa dem. Léegi ci 95 boobu wuy ma wax la sëriñ bi wër daara yëpp ak daa yi ñu daa wax ñu bàyyi ko daara ju ne mu soppi tur wa. Léegi nii la tëddee. Daara yi 1 Jannatul Mawaa la tudd, Sëriñ Mayacine Seck moo fa jëkk a doon jëwriñ, ginnaawam Sëriñ Malick Sy bokk ci sëriñ Malick Basin. 2 mu soppi ko tudde ko Daaru Tanzil, Sëriñ Taax Sylla moo fa jëkk a nekk rahmatullahi alayhi, ginnaawam Sëriñ Cheikh Kane. 3 mooy Touba Belel, Sëriñ Soxna Fall Baye Fall moo fa jëkk a doon jëwriñ, ginnaawam Sëriñ Alhaji Mbakke sëriñ Sëriñ Salihu moom muy di taalif téere wolof yi te baax lool te nekk yilimaan. 4 Sall jiite fa masane moom lañ soppi tudde ko Daarul Muxti. 5 Sëriñ Asan Silla moo fa nekk ginnaaw tracteur yi. Foofa nag Sall jiite mas na faa jaar ak tracteur yi moo fa jëkk a ne. Sëriñ Asan Silla moom mi bokkut ak moom Sëriñ Mor Jobe. 6 Ñu soppi ko Ndindi, Sëriñ Mat Dem Si moo fa nekkoon. 7, ñu soppi ko Xusnul Maab, Sëriñ Alhaaji Lo moom Sëriñ Moodu Lo moom Sëriñ Muxtaar Bintu Lo moo fa jëkk a nekk, ginnaawam Sëriñ Ibra Fall Lamp moom Sëriñ Aliou Yomar. 8, Sëriñ Sall Jiite fa jëkk a nekk, ginnaawam Sëriñ Lamine Diop. 9, seen mbokk mi def waxtaan wi Abou Guèye, ginnaawam Sëriñ Mbacke Ñang, ginnaawam Sëriñ Bass Mbacke Abdoul Karim mi def waxtaan yi. Naka noonu 10, Sëriñ Cheikh Diaw rahmatullahi alayhi moom moo waxoon ca ginnaawam te mën a jàng xasida lool, ginnaawam Sëriñ Cheikh Gaye moom Sëriñ Mañaaw Gaye. 11 mooy Darul Minan, Sëriñ Mënoy Sarr dafa jëkk a nekk, ginnaawam Sëriñ Talla Mbacke Baye Fall moom Sëriñ Mamor Pakala. 12, Sëriñ Saliou Sow moo fa mas a ne, moom lañ soppi tuddi ko Darul Mannaan. 13, moom lañ tuddi Umal Qura, Sëriñ Xaadim Gay Geloor moo fa mas a nekk ginnaaw waa tracteur yi. Naka noonu 14, Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Abdou Ummi moo fa mas di nekk, moom lañ soppi tuddi ko Darul Xalim wal Xabiir, Darul Xalim wal Xabiir. Ginnaaw Sëriñ Cheikh Mbacke moom nag Sëriñ Ibra Touré. 15, Sëriñ moom la ñuy tuddee Taïba, Sëriñ Youssou Diop jàngkatu xasida moo fa jëkk a doon jëwriñ, ginnaawam Sëriñ Yilimaan Diop rahmatullahi alayhi. Nu dellu si ci mbirum Xelkom ba tey, mbirum ndox mi waxoon naa forage bi ci Abdou Diouf def ab sondage ak douche gi mu ko def. Léegi nag ba ñu fas nawetee nun waa sow bi ci 93 la Sëriñ Salihu digal Sëriñ Moustapha Salihu mu defal ko fa ab forage ci dirisa sëriñ bi, maanaa daal lépp sëriñ bi saytu ko. Sëriñ Moustapha itam lépp ca forage ba ci loxoom la nekkan, moo def contrat bi ak ñetti équipe yi ko seq yëpp, diggante ki koy bënn ak ki koy jaay te way war koo gas yor garantie bi ak kiy tabax serveur bi. Lépp it ñu ngi ko def ci weeru tam xarit. Waaye nag bañ ko defee ci weeru tam xarit, nga xam ne dañoo tam xarit ba tekki ñetti fan bañ daataa agsi ca màggal ga, kii bi bënn na, sondage bi bënn na, ñu tàmbali nag di gas tiwo yi ak tabax serveur bi. Ngasum tiwo mi nag ba ko waa contrat boobu dee gas ba ci yàgg, mu mel ni daal ni ñu gisee gas bi nar naa yeex lool lool lool. Fekk itam eaux et forêts yi nga xam ne ñoo nekk Linguère abaloon na wate yi toll ci war koo soxla. Sëriñ bi daal di digle ñu santaane ko, fu waay mën a bàyyi ko sant ñëw ci santaane bi mu def ko. Diggante ay sëñ Béthio ak may jóobu Mbuur ak daayira yi murit yi ak ñi mën a togg di indi di leen dimbali di leen toggal. Waaye nawete gi ak santaane bi it seeni waroon doon ay baykat tax niñ bëgg mu gaawee ni gaawee wu ni yaari daara rek lañ fa jot a gas, muy tuyau bi bàyyeekoo 9 dem 6 ak bi bàyyeekoo 9 dem 12. Ci kaw loolu nag ñu daal di mujjaat dig wax ni daal nañu seet gaskat yi nangoo gas ñu fay leen, ñu gas ñu fay leen. Loola nag na mu demee ba loola am mënuma cee sori, waaye loola moom Sëriñ Modou Gueye moo ko dirigé woon, maanaam moo dirigé woon ñi daa gas ay tuyau, ñi daa gas ay fondement, buñ juboo ñu fay leen mètre 40, ñu gas ko. Ñooña nag ñoo ko gas gas bu gaaw, waaye ba ñu koy gas itam ci niveau bi Sëriñ Moustapha defoon contrat bi rek ci lañ ko teg. Sart yi mu waxan ñu gas ko ci itam ci lañu ko teg. Xam naa bu ca dara dee desaat daal mooy dana feeñ moom ci garantie bi. Ñooña nag Sëriñ Moussa moom Sëriñ Moussa Bassirou ak daayira Abdul Hadaaya xol fi daayira bi Abdou Ahmadou Gueye jiite woon, ñoo daa ñoom la sëriñ bi digaleen bis bu set ñu toggal gaskat yooyu nga xam ne dañu leen di fay añ. Xaw nag lañ leen di toggal ak bërigo ceeb ñu séddale leen ko. Lu waaye gas bu ko cordemètre bi seetee, maanaam ki war a monter tuyau yi ni baax na, ñu fay la lu toll ni loola, bu nee baaxut nga defaraat ko. Bokkoon na itam ci sart yi Sëriñ Moustapha séq nag ña ko war a gas mooy tuyau bi moom du jàdd. Bu jaaree ci kaw guy dañ koy dagg, bu jaaree ci jànj dañ koy dagg, bu nekkee ci tund wu mag itam dañuy dagg tuyau bi di ko topp ba niveau bu njëkk bi àgg. Loola itam waral na ndox musta manqué Xelkom, ànd ak benn forage rek ko yor ci 15 daara. Te daara ji nekk Daarul Xalim ak ja nekk deux, seen diggante 20 kilomètres yu taxaloo la. Waaye teewut ba mu àggee ba ñu di ko inauguré, ubbi woon yëpp, baaj yëpp feesandoo. Loolu nag kon war nañ cee xamee ni Liggéey des koy teg ci xam-xam. Ginnaaw bi nag sëriñ bi simle na forage yi bi nekkan, sondage bi nekkan 12, yett itam beneen forage ci coobareem fële ngir ndox mi gën fee doy, bu ci paan itam bi ca des mën a yor liggéey bi. Sëriñ Moustapha moom itam maa ngi fàttali ni gor bu njëkk ba moo doonoon jëwriñ ji nga xam ni Xelkom lay yendu bis bu set di wër ñi manqué ndox ak nañ ko war a remplir ak liy doxal liggéey bi. Yàgg naa doon jëwriñu sëriñ bi. Booba itam wër boobu ci la yendu ba jant bi so, bu mun la ñàkk a ñëw Tuubaa, bu fajaree mu dellu. Nu dellu siwaat ci mbirum Xelkom. Maa ngi fàttali ni dund bi itam li ciy ceeb ak suukar, Sëriñ Moustapha moom la ko Sëriñ Saliou daal jëndloo ci usines yi, ñu jënd li ñu ci war a jëfandikoo ci at mi lépp. Sëriñ Moustapha teg ko ci loxol Sëriñ Modou Gueye, Sëriñ Modou Gueye indi ko Xelkom teg ko ci sama loxo. Niñ koy diffusé itam sëriñ bi moo ma ko daa wax, daara ju ne li muy am par weer ci suukar ak ceeb ak diw ak yi demee noonu. Sangal si ak cere ji Moussa Niang la ko sëriñ bi daa taxawuloo, ñu di ko woli fële ca Mbaakol. Waaye teewut booba itam jëwriñ ñi li ñuy lekk Sëriñ Modou Gueye la, bu ñoppee ñu indi ko. Loolu nag ni ñu ko daa diffusé moom amut heure, ku jeexal rek ñëw jël. Noonu la demee woon. Ginnaaw bi nga xamee ne nag débordement mbooloo mi bari na, man itam sëriñ bi toxal ma delloo ma Lagan. Hizbut Tarqiyyah yi itam topp sëriñ bi rek te taxul sëriñ bi am lu mu leen mën a def loo. Ci la sëriñ bi dajalee wata yi ko ñuy joxoon addiya te joxee ko ni ko mbaar yi ak yenn diitoon yi jox leen ko, di leen jox essence, di leen tasaare loo nag dund bi nga xam ni dund bi bu ñëwatee duñ ko indi Xelkom, dañ koy bàyyi Touba di ko dénkaat Hizbut Tarqiyyah yooyu ñuy wër nag di ko tasaare. Noonu la demee, waaye financement yi ak war-war yi lépp sëriñ bi moo ko mas di yenoon ak yëpp. Waaye suñ njël financement yi sëñ bi, kuraam, ay mbaaram ak ay doctoram, garab yi, ay hôpitalam ci daaraam yi, du ci sowu, du ci penku, kenn musu cee doon dara. Te li ma ciy faral di wax nag naa man la ko sëriñ bi dénkan wala yooyu, li ma ciy jublu ci wax gi mooy ñuy xam ni du histoire boo xam ni dañu ma koy nettali ma di ko nettaliwaat, wala ma di ci waxaale loo xam ni dàq ginaar laa ci jublu. Dama point boo xam ni indi naa ko ci biir waxtaan wi itam, damay bëgg mu leer naññ ba kenn du fi jógewaat di ci yóbbaale ak lënt. Léegi ci 1998 la sëriñ bi tabax ab hôpital Xelkom, ñu koy wax ab fajukaay. Ba mu koy def itam yónnee na ci état bi yëgal leen ko, ñooñu wi ñu ko waat woon sëriñ bi ni ko loolu ñoo ko war a def ba ñëw teg ci xeer wa. Waaye ginnaaw bi sëriñ bi yónnee ci Sëriñ Saliou ni leen dogu naa ci def ci ba noppi te mënuma jéggal naa leen ko. Ñuy fa hôpital boobee ñu fa naraan def nag andi ko jox ko sëriñ bi, sëriñ bi boole leen ak Sëriñ Moustapha ñu yóbbu ko Daaru Xuddoos, mooy fa ñuy wax jéemul. Amuñu fa bayal moom xaj ci Daaru Xuddoos, ñu yóbbu ko fee mu ne. Loolu noonu la demee. Hôpital boobu nag sëriñ bi moo ko tabax ci financement yi boppam. Waaye booba itam sëriñ bi bokkoon na ci la taxan mu ni maa koy defal sama bopp. Dafa wax ni li may liggéeyal Sëriñ Touba maa ci yet sama sappaxandiku bopp. Ni mu juboo itam ni laa ko war a defee. Te état bi buñ ci dugalee seen loxo dañ ci daal di teg seen sarti bopp, te ñoom lu ñu dugal seeni sart yàq la nga doon def. Looloo tax ma bëgg koo defal saa bopp. At mooma itam la fa courant ba ñëw ci déwén sa, maanaam 2000 net daal ba muy jege si la courant bi ñëw. Fekk daara ju ne installé nañ ko dañ koy finition. Docteur bu ñuy wax Seck moo fa jëkk a ñëw ci 93. Booba mën naa ko jox néeg rek ak mel ni daal wutal ko fu mu mën a ne ci daara ji nga xam ne moom la ma sëñ bi yor la woon. Ginnaaw bi ñu tabaxee hôpital bi nag la fa door a dem. Loolu noonu la demee. Kon dafa mel ni mbiri Xelkom wax naa ci lu bari léegi nag. Waaye kon ci ak leeral ñu xam ni ay ni ma njëkk a remplir turi jëwriñ yi rek noonu la demee. Jëwriñ yi moom mosu ñoo toxante ci seeni biir. Tracteurs yi dem daanañ toxoo ci ji daana dem ca jee, waaye ñoo nay mosu ñoo bokk benn placement. Fu nay ne tracteurs yi duñ fa ne, fu tracteurs yi ne nayee duñ fa ne. Saliou jiite itam moo njëkk a doon jëwriñ yi Sëriñ Saliou ci Xelkom, moo fa jëkk a fanaani daal. Nekk na fa it ba ni sëriñ bi làqoo mosu faa jógee. Léegi nag Sëriñ Saliou moom ci jëmmam mi ngi njëkk a ñëw Xelkom suba altine di benn fanab ragab, maanaam li ñuy wax ndayi koor, ci 1995, dëppoo 1415 ca gàddaay ga. Boobee muy ñëw Ci dibéer ji la jëkk a yebal kilifa yoo xam ni mooy doomi Mbàkke Mbàkke yi, doomam yi ndaw yi, muy Sëñ Jiilim Sëñ Abdu Lahat, Sëñ Moustapha Xasida, Sëriñ Dën Buso, Sëriñ Abdul Majid moom Sëriñ Abibu, Baye Jaañ, ñooñu ak Abdou Diop Yilimaan ak Sëriñ Abdou Lahat Jaxate mii booba ma nga kër Sëriñ Sohaybu, ñooñu ñoo fa jëkk a yendu si bisub dibéer, nekk ko fa ba mu ñëw. Ba asamaan sere di altine jooju ma wax sëriñ bi ñëw, booba itam ci tawfeexe sunu borom mi nga nu may Sëriñ Saliou ba mu ñëwee sama daara ji la dal muy neuf. Ba mu ñëwee itam ca néegi donga ya fekkan na néeg ba fa defaran Sëriñ Murtala, ba mu fa ñëwee ca nganu Sëriñ Murtala ga moom la ñu wéyalaat rek, sëriñ bi nekk fa digaloo noonu ci ay néeg. Booba noonu la demee, sëriñ bi yendu fa bëccëgu altine ba ca ngoon, ba mu agsee nag la yiwi Mbàkke Mbàkke yooyu ñoom ñu dem, mu yendu fa ak noonu. Ba mu fa yendoo ba takkusaan, Sëñ Mbàkke Jóob fekk si na ko fa. Sëriñ Saalihu ambassade ànd naag Sëriñ Murtala am Sëriñ Fallu Mbàkke doon ko yëgal si màggalu Sëriñ Modou Bousso Dieng gi, màggalu Sëriñ Fallu gi ci ndigalu Sëriñ Modou Bousso Dieng. Ñoom dañ doon topp sëñ bi rek, xamuñu fu mu nekk, ba fekk ko foofee. Bañ ko fa fekkee itam bi ma ko yëgalee sëriñ bi, sëriñ bi wax na ni nañ daal di ñëw léegi. Bañ agsee sëriñ bi ni leen yéen seen dikk gii seen ndigalul bàyyi la àndal, ndax bu ma amoon sanc de te fekk fi Cheikh Moustapha ak Sëriñ Fallu faaw ñu ñëw fa. Kon nag ginnaaw yéen maa ngi njëkk sanc si Xelkom tey ngeen fekk ma fi di sama ñaari doomi sëriñ, sama xel dal na ci ni sama liggéey bi Sëriñ Tuubaa nangu na ko. Ba mu jullee takkusaan dafa gont dellu daal di ni maa ngi dem te dellusi. Ba altine ji dellusee bët set di talaata di juróom-ñeent fan ca weer wa mu dellusiwaat fa. Ba mu ñëwee itam la mu ma njëkk a wax mooy dani nañ daal di yónnee ci daara yëpp ni leen buñ togg añ. Sidi Mbàkke sama doom jooju moom Sëñ Laat wax naa ko mu indi fi ay añ. Nes tuuti añ la ak si Baay Baara Njaay moom Sëñ Laat ak Laat Gay Ngoox ak Amdi Gay ñoo ànd indi ko. Ba ñu ñëwee mu wax ko sëriñ bi, sëriñ bi nii nañ daal di jàll si. Ñu ñëw ñu wàcc ndab yi, sëriñ bi gis ko, ñu tasaare ndab yi yóbbu ko ci daara yi, fu ne la fa war a dem dem fa. Léegi nag ba leen sëriñ bi yiwee dafa woo Baay Baara Njaay ak Amdi Gay bañ ñëw, mu leen nuyu leen ma sëriñ Sidi te ne ko na yëg ni kat li tax ma bëggan ñam bi may njëkk a jox sama donga yi bis bi ma fi njëkk a yendu fanaan fi jógee kër Sëriñ Abdou Lahad ba suuf si bàyyee ma tax ma jot ci, ndax dama fee jaar jëm kër Sëriñ Malick Basin dëpp xemam ko lool, dikk ne ko Sëriñ Abdou Lahad dama bëgg nga ñaanal ma ba suufu Xelkom si ma jot ci liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi ne ah, ma ne ko yow ñaanal ma rek, lay tax ma jot ci moom Yàlla xam na ko. Sëriñ bi ni ma, Sëriñ Abdou Lahad ni ma yow de am nga sa ngërëmul bàyyi, loo bëgg sa bàyyi def ko. Loo kon nag loolu de ak cant la gu ma leen di seere, loolu na ngeen ma ko waxal Sëriñ Sidi. Loolu nag day xaw a niroog woy yi Sëriñ Alhaaji Lo woyoon Sëriñ Saalihu bu yàgg ba mu doonagul xalifa. Te booba Alhaaji Lo ba amee 20 at itam weesuwu ko. Neewoon na ko man xaasahu bi sayidin fil hadari wal badwi xaasa luulu an bil madari wa xaasa bil ujaaji xawdal kawsari wa xaasa bi suulati nooral xamari ata. Rajasul mastor la bu yéemee bu raar day sëkk xar baax ci Sëriñ Saalihu. Léegi ñu dellu si ci Xelkom, waxoon naa ne daara yi, daara ju ne 24 néeg mooy néegi donga yi. Benn néeg bu ne day am jëwriñ juy taxawu tool ya. Toolam 15 nit lay àndal xëy ci ak moom jëwriñ ji ba daara yëpp ba néeg yëpp daj. Moo am nag général boo xam ni benn muy général boo xam ne moo boole coiffé mbay meeg njàngale meeg jàkka jéeg lépp. Léeg-léeg it muy général boo xam ne moo yilif kër gépp, waaye nag day am keneen ku yilif njàngale ma fa wet ga. Loolu lépp waxoon naa ko ci ginnaaw. Léegi kon day mel ne daara ju ne lu mu néew néew 300 nit totalement dana ca di nekk. La fay nekkaat nag ci ay surga yoo xam ni ay soxna la ñuy doon ak i parental ak kilifa yoo xam ni xëy na kilifa dëgg la ñuy doon yoo xam ne daal dem tool miinuñu ko wala sëriñ bi seeni wér mayu leen ko ak yu demee noonu. Li ma jubloo wax ñu bari xam nañ ko. Ñooñu ñoom ñooy nekk ci kees yooyu yi ma waxan ñoo 25. Nga xam ne day mel ni li mu jëy suñ daal mooy à peu près bi nga xam ni léeg-léeg mën na koo manqué tuuti, léeg-léeg mu ëpp ko tuuti, waaye mosut a manqué nag ba manqué 300 diirub li fi sëriñ bi ne. Sëriñ bi nag loolu mooy daara Xelkom. Bay nañ naka noonu Noonu mu santaane ruuj bi ak tabax yi na daa santaane ba liggéey bi. Ngóob mi moo ma ñu fa jëkk a góob, nun noo ko bay. Sal ji bi ñoo ma ko jiyeen gerte nay bokk ko bay. Sëriñ naar jën la ko sëriñ bi góobloo ca 93 boobu bu ma wax. Ca déwén sa daara ju ne bay. Man suñ daara ak daara yi suñ mat dem siis booba ngóob moomu mépp suñ Moodu Bousso Dieng lañ ko góobloo, waaye mbojj mi yaari daara yooyu ma wax muy sama daara ak daara si mat dem suñ Maam Mor Dende yi moo ko bojj. Yeneen daara yi ci des nag te tudduma leen ci juróomi daara yi jëkk yi ma waxan ca ginnaaw suñ naar jenn moo ko bojj. Ginnaaw bi itam gerte gi noonu la daa def, suñ Mbàkke Soxna Lo moo daa badd li tracteur yi bay nay ko ne bàccal sa bopp. Am na ci nag at moo xam ni nay ak suñ ma sàmba moo leen waa kër suñ ma sàmba ñi ak waa Daaru Salaam la leen sëñ bi séddale ñu bàcc ko ci biir weeru koor, sëñ Mbàkke bàccal tracteur yi. Am na ci at moo xam ne itam sëñ Mbàkke moo bàccal nay bàccal tracteur yi. Loolu noonu la demee. Ndeq mi itam ca tàmbali ba sëñ at mu njëkk ba ma ca topp sëriñ bi moo wax ci làmmiñam ni ña dëkk ci la wër tund wa nañ ñëw la yeneen ma gerte gi. Ginnaaw bi mu mel ne ñooñu dañ caa lottu, sëñ bi ñëw jël si daara yi ci sowu muy nun ñii yóbbu nu dem dajale ji ko. Ca déwén sa suñu yoon di xadifaal warlu ni moom léegi bu ci amee ndigal na koy dajale ji, muy dem di dajale ji tracteur yi nañu ko def dajaleel sa bopp. Booba itam diirum ndeq mi bi sëñ bi doonee xalifa, sëriñ Béthio mooy toggal tracteur yi ak ña koy dajaleel muy sëñ bi xalifaal. Sëñ Saliou Touré ma ca kees di toggal na yi ñu di ko indi. Booba sëñ Béthio moom day indi ay taalam foofa, jëwriñam dafa nekkal lu muy la tudd. Léegi itam sëñ Saliou Touré moom kees lay toggee. Ci wata murid siisu jiite leen ak sëñ Mbay Sàll ñu ñëw joxe ko. Loolu noonu la demee woon. Ba ñu demee nag ba def ko yaari at ci 96 sëñ Béthio sëriñ bi digal ko moom mu aw ci sëñ Amdi Xadi Fall, ndax yooyu jamono la sëriñ bi di sant sëriñ Amdi Xadi Fall mu war di kii defar kër sëriñ Touba gii ci Touba. Léegi sëñ Béthio moom di dajaleel tracteur yi. Sëñ Béthio nag ba muy dajaleel tracteur yi boobu moom moo daa toggal tracteur yi, waaye mooy toggal itam ñoom ko indi ñuy deqi. Sëñ Saliou Touré continuer di toggal ñu yor na yi. Booba itam sëriñ bi ba mu njëkkee dajaleloo sëñ Béthio mi ngi ko dajaleloo fa ñuy wax deux Daaru Tanzil. Ba ñu dajalee ba àggale itam sëriñ bee ko yiwisi ci càmm ci jëmmam, daa dawal wataam ba ci digg call ya mu wàcc, daal di xam ne kat man jëf lu rek ay sama liggéey te jëf ju ne xam naa ak payam, alaaxira ji jëm nag wax amu fa jëfa fa am. Kon nag war ngeen sant Yàlla ndax lii bokk na ci dëgg dëggi jëfal sëriñ Touba. Sëriñ bi nag booba ba ni sëriñ bi làqoo at mu ne mooy dajaleel tracteur yi, waaye nag nay moom kenn musu leen dajaleel ku seen bopp. Léegi bokk na ci xar baax sëriñ Saliou yi, fàttali woon naa ne gor bi mosuñoo dégg nit ku ci faatu ngir benn yilla. Naka noonu itam da ngeen di xool sanc tracteur yi ni mu réyee ak la ci jaxasoo ci ay nag, te ba fii ma toog nit musu cee gaañu ñu ne aw naa ko jam wala mu patt wala mu dee wala ñu ne tracteur bee ko fiir wala mu ñàkki baaraam ñu ne peñe bee ko kepp mbaa benn accident am ci. Ba tey bokk na ci xar baax yi benn sëwërub Serigne Saliou bu mas a accident itam kenn mësu koo gis. Kon mbiri xel koom foofu doy na cee yem. Léegi ñu ñëw ci daara ji topp muy Ngéejaan. Ngéejaan nag mooy wànga rek, ku ñuy wax Matar Diop ak ku ñuy wax Jaala Diop, ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi lañ, ñoo ko joxoon Serigne Saliou. Booba nag wànga ak Ngéejaan lañ ko daa tuddee. Seen maam ja ko goran wax nañ ni mas na faa taxaw ni fii mooy wanagi Touba, borom Touba dana fi mas a ñëw. Fa mu taxawoon wax ko nag fa la Serigne Saliou def daara ja. Léegi nag ñu ngi ko sañ ci moom ci biir xilaafa sëriñ bi, waaye jox gi ñu ko jox sëriñ bi moo jiitu xilaafa gi. Léegi nag faafa sëriñ bi ku ñuy wax sëriñ Moustapha Sarr moo fa nekkan jëwriñam ji taxawu tool ya, ku ñuy wax sëriñ Mor Seck nekk fa di taxawu njàngale ma. Ginnaaw sëriñ Mor Seck itam ku ñuy wax sëriñ Malick Sy jot na faa ne. Ginnaaw sëriñ Malick Sy itam Ku ñuy wax Sëriñ Garas Jatara jot na faa ne ñooñu ñëpp ñoo daa taxaw njàngale mi ak diine ja. Moustapha Sarr moom moo fa mas dina ba ni sëriñ bi làqoo. Bi ci topp muy ñetteelu daara ji mooy Geloor. Geloor itam taxut ma xam ñi ko joxoon sëriñ bi, moom itam mooy jiitu xilaafa gi, waaye ci biir xilaafa gi la ko sëriñ bi yeesalaatal ab gor, tabax kër ga ba mel ne moomee sëriñ Xaadim Gay Geloor moom sëriñ Seex Lawsat Gay moo fa mas di nekk doon jëwriñ ja. Ginnaawam nag sëriñ bi daana fa yebal sëriñ Moustapha Diaw mu di fa yóbbu tracteur yi màggat yi di ànd ak ay benn benn donga ñu dafa bay bési. Léegi kon mel na ni sëriñ Saalihu Mbàkke bu ñu toppee waxtaan wi, daara yi nga xam ni moo ko moom nationalité ko mu nekk ci aw turam ami këyit, mu dundal ko, def fa courant, def fa ndox, def fa lépp lu fa mun a ñàkk, def fa mbooloo. Ñu boole jàng ak liggéey ak yaru, mat na 25 daara. Gannaaw loolu Touba Jannatul Mawa quartier bi kër gëm fa def nit ñëpp gis nañ ko, xam nañ ko. Moom itam plan bu mel ne ba ca Xelkom la. Li ñu wuute rek mooy guddaayu kër gi, moom ya ca Xelkom tollut noonu. Moom itam li mu 300 nit ak lu topp nekkan na fa, waaye ñoom daa wuñ bay, dañ daa jàng rek ba léegi. Touba Daaru Tansiil gi ci Touba noonu, moom itam kër gu mel ne gi ci Jannatul Mawa la fa sëriñ bi def. Plan ba it benn la, xaaj bi féeteeg Saalum Omar Kenn moo ko tabax, xaaj bi féeteeg Gànnaar sëriñ Béthio Thioune moo ko tabax. Moom itam lu mat 300 nit nga fa, sëriñ bee ko moom, aw turam moo ca ne. Naka noonu daara yi Ngëbu waa ak Jannatul Mawa ñoo nuroo plan, ci gàttal daal ñoo nuroo plan, ñoo bokk lu ñuy def. Li leen wuute rek waa Xelkom mooy guddaayu kër ak i tool. Kon dafa mel ni bu àndee 25 daara yoo xam 20 daara lay daal di doon ak juróom-ñett yoo xam ni yëpp daara joo ci dem mat na 300 nit, sëriñ bi boole saytu lépp. Puut itam sëriñ bi amoon na fa suuf su yaatu lool, def fam ndox, daa fa béy basi bu bari, suñu am na xëdi faal di ko góob. Waaye nag moom amutoon ay néeg wala mbooloo daara dafa dem wala ñu dafa jàng. Moom itam sëriñ Moustapha Diaw rek la sëriñ bi boole woon ak benn benn donga ak téere yi màggat ñu di ko dundal diir li fi sëriñ bi ne. Moom itam sëriñ bee ko moom, aw turam moo ne ca kayit ya. Loolu moo waral noonu mu meloon ci Xelkom ji ci wàllum paj, yóbbu fa docteur muy indi itam Touba docteur bu ñu xam ci yoon yi, ñu koy wax Moustapha Sorong bi sëtu sëriñ ma Sorong Sorong mi ngeen xam, mi nga xam ni ci sëti ma Sorong Sorong yi la bokk. Sëriñ bi it moom moo ko tànn andil ko boppam, xam na itam ni li ma bëgg ci am paj ci sama donga yi ci Touba na ko mel ne Moustapha Sorong bi def, bu ko ci kenn rax. Loola nag la waral sëriñ bi di ko wax, du neexal leeral lépp, waaye xam nga ku yoroowut ci kër gi lu jóg mën na caa waxee nu bokkut ak nam demee, lu jóg itam mën na caa jotalee ku ca yoonam niwut, lu war a yem ci néeg itam war na ko yóbbu, mën na ko yóbbu fu mu war a génn. Moo tax Moustapha Sorong moom ci la sëriñ bi dogu woon ni bépp dongaam bu ñu war a faj ci dëkk bi Moustapha Sorong a koy faj. Bu demee ba ñu war koo jàllale itam Moustapha Sorong moo koy jàllale, waaye da koo daal tabaxal ak ci hôpitalu Touba bi appartement yoo xam ne dongay sëriñ bi yi ñuy téye di leen fayee ci dëkk bi rek ñoo fay ne. Moustapha Sorong itam ba mu doonagul njiitul hôpital bi daawul fi faj kenn ku dul dongab sëriñ bi, loolu da nga ko fi baan. Hôpital bi nag moom beru état bi yor ko. Sëriñ bi itam dem jëliwaat ci biir donga yi koo xam ni fi man la nekkal, ku ñuy wax Lamine Dieng. Sëriñ bi natt ba ni ma Lamine Dieng mii gërëm naa ko, xelam doy na ma ak teeyam doy na ma. Fekk loola la waral sëriñ bi xam ko ci moom ci saahir mooy ba muy nekk xel ko moo daa taxawu gone yi ñuy wax gone yu néew doole yi, nga xam ni seen reer ci loxoom laa koy teg mu séddale leen ko, bu jant bi soo mu ànd ak ñoom tëdd, ku ci puub mu taxawu la, ku ci wacc mu taxawu la. Léegi googee ci am nag ak teegeeg sago si kuñ ci war a indi Tuubaa mu indi la. Moo tax sëriñ bi ni nañu ma ko jëlee li ma dem jëli ko jox ko, mu jox ko Sorong. Léegi ni ko moom na lay taxaw, na lay dimbali ci baddalib gone yi, bu ko defee yow ngay faj. Ñoom ñaar ñëpp ba léegi ci loola lañ ne. Ginnaaw bi nag la Sorong Yilif hôpital bi. Bi mu ko yilifee itam, fam daa toog dafa faj, docteur Fall la ko sëriñ bi wax ne kon bu la fekk kenn mënut a ñàkk a wuutu ci sama dongo yi, na doon docteur Fall. Ba fi mu ne te loola la ñuy ne. Sëriñ bi itam noonu mu ko amee woon ci Touba ni la ko amee woon Njaaréem, ku ñuy wax Malle Sow la fa tegal, nga xam ne moom du faj waaye ku ñu fa indi moo lay taxawoo. Ndakaaru gee noonu garab yi docteur yi nag ak lépp loo xam ne des koy jaay, des ñu di ko jënd, sëriñ bi di ca def xaalisam lu mu mën a doon, mu di tracteur, mu di forage, muy garabu docteur, Sëriñ Moustapha Saliou moo ko daa jënd. Bu ko jëndee ba wax ko sëñ bi, sëñ bi wax ko lan lu ci ne ña ma koy jox nag, moom noppi na ci. Booba itam Moussa Samb la sëriñ bi nomee, mu bàyyi lim daa def lépp andi ko ci kër gi, ne ko maanaam képp koo xam ni gone ak gan la, yaa ma ko war a taxawul ba baa ko yóbbu ci daara ja. Ku wér di jógee ci daara ja it yaa ko war a taxawu ba mu wér ba dellu ci daara ja. Moussa Samb itam ci loolu rek la nekkan. Nga xool kon ni sartament bi mu yoroon, ni mu ko yene woon ak ni mu ko taxawee woon, nga xam ne loolu war na ci mën a jànge yu bari. Loolu ci mbirum Xelkom laaju. Ba tey ñi nga xam ne dañuy wax ni Xelkom ndax sëriñ bi lam fay daj jar na ko ak jëru ko, jar na ko ci saahir, jar na ko ci baatin, ngir mbay mañ fay bay. Am na ci at moo xam ne tracteur yi képp jaag bañ defan tareex bañ ko bojjee tuutee ko manqué 3000 barigo tuuti, te bokkut ak li nayi bay. Mba naye itam benn jaag bu ci mas a manqué 1000 barigo te fekk muy at mu nawet am amut. Am na ci at moo xam ne itam li ñu tutaale ci mbayum gerte moo xam ne tracteur yee ko bay ak kii yi ak nay yi, 20,000 barigo yi toppal na dara. At mooma Robert Sagna wër si woon na mbay ma fa la ma fekk. Lii ma wax lépp itam, lépp lu ci lu sëriñ bi def lu te tamit lu ñuy signé, tubaab di ko signé, maanaam ku jàng tubaab di ko séq ak sëriñ bi, Sëriñ Moustapha la sëriñ bi doxale woon, loolu wax naa ko. Waaye nag lépp lu ñuy keccax wala sëb mbaa pepp mbaa lu ñuy lekk wala lu ñuy jënd loo xam ne bii daal laajut signature, sëñ Modou Gueye moo ko daa jënd. Jëmmi nag taxawu mbay mi, taxawu jiw ak engrais yeeg xolli jiw yeeg yooyu, Ndonga Dramé la sëriñ bi, la ko sëriñ bi tegan ci bopp bi. Fekk booba Sëriñ Moustapha Diaw wet yi ko sëriñ bi féetaloo daa bari. Mu ne nag Moustapha Diaw ko war a def, waaye nag wet gii na ko ci ndongo di dimbali ba moom yi mën, ba moom ciy mën a disi. Bi de sëñ bi doonee xalifa nag ba tekkee 2 at la ko Moustapha Diaw ni ko léegi yow lii mooy sa farata. Léegi nag daal di ko ni damaa bëgg nga sonn ci bu baax. Leneen loo xam nag ni mënoo koo booleeg taxawu tool yi, ñu bàyyi loola ñuy def loo ko keneen. Loola Xelkom nag mujj na bokk ci wiili Sénégal yi gën a jëme Sénégal kanam, ngir mujj na nekk communauté rurale ci fonction ak mbooloo ak liggéey. Dafa nekk ci peen ak i travaux ak i tëli noonu, téléphone ak lépp lu wil di am mujj na ko am lu ci marché. Sëriñ bi itam noonu mu amee woon ñu ko féete ci yenn poste yi ma wax ni ki ay Moussa Diaw ak Moussa Samb ak ñooñu, Sëriñ Saliou Si mi ma waxan ca ginnaaw, moom itam noonu la ko indee, mu saytu ko mbiri téere yi, diggante kuy laaj téere ak téere yu manqué ak yu ñu fi indi addiye. Moom itam fonction boobu la féetale, la ko sëriñ bi féetale woon. Bi ñu demee itam ba liggéey bi débordé nii mu débordé, mu mel ne ordonnance yi itam léeg-léeg mu am ay naqare gis sëñ bi ak war a agsi ci moom mu të la sëriñ bi namee Saliou Jaxate mii, moom itam muy féetewoo képp ku docteur bi bindal ordonnance woo xam ne amul hôpital, Saliou Jaxate moom moo koy taxawee. Bu ñu ko waree yóbbu Ndakaar wala ñu war koo yóbbu Njaaréem itam, ci moom lay jaaree ci baatu sëriñ bi. Kon ñu xamee ci ne képp ku ñu mës a dégg ci kër sëriñ bi mu am fu mu féetee sëriñ bi ci wet gu mu mën a doon, lu loola bari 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 bari, ñu njëkk ñi ñu mujj ñi, maanaam li sëriñ bi bëgg ci donga yi mën a dox kese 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 moo leen fi mës a indi, leneen mosu cee dellu ko leneen. Mbaa boog muy koo xam ne moo fexe ba toog fa, ñëw fa làqar ci ba toog fa. Waaye sëriñ bi moom ñim yaran ci daara ji, tërbiyee leen, yilif leen, am ci ñim wàcce woon, engagé waat leen ba mu doonee xalifa. Ñooñu ñëpp ku ci ne sëriñ bi moo la bàyyi loolu la nga nekkan, ni la ñëwal toog fii ànd ak man ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Sëriñ Tayib Jaxate mii nga xam ni doomi Sëriñ Amsatu Jaxate rek laa ci xam, koo xam ne sëriñ bee ko bàyyi loolu la mu nekkan ni ko ñëwal fii Bàyyi sa taxawaalu bi te ànd ak man ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Noonu la ko sëriñ bi waxee. Léegi nag sëriñ bi, bi mu jotee ci suuf si Xelkom, woote ko, xam le ci Tabaski 1992 ni maa ngi woo, maa ngi yéene yeesal yoonu murit wi ci waxi Sëriñ Tuubaa jëm moo xam ni xafistu ma sinaa dafaatiri falaa takun xan xidmati bi faatiri laa tawaali fi yaquudullahu asraara laa ilaha illa allahu. Fàttali itam li Sëriñ Tuubaa waxan ci atam yu mujj yi ci njaareem ni ku la joxate sa doom na nga ko yar, jàngaloo ko, liggéeyloo ko. Moo tax maa ngi barkeelu ci waxam jooju di yéene yeesalaat yoonu murit wi, di ca woo ñëpp, di bëgg ñu jox ma gone yi ma liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci ñoom. Boobu nag nit ñi wuy si nañ ko lool, xeetu nit wu ne ci këri taalibe yi ak këri seex si ba ci maasu Sëriñ Béthio gi, ku ci ne ñii yóbbu nañ seeni doom, ñii yóbbu seeni donga, ñii yóbbu seeni jarbaat, ñëpp teg ci loxol Sëriñ Saalihu Mbàkke. Fekk sëriñ bi itam parka na jiw wu yaatu ci ay général yu bari yu jàng-njàng mu xóot te jàngee ko ci daaraam yi. Ñenn ñi fekk nañu yiwiku ba doon suñuy waajur sax, muy maasuk Sëriñ Saalihu Ture gi ak maasuk Sëriñ Saalihu, Sëriñ Moustapha Saalihu gi jëm kaw. Ñi woy Sëriñ Saalihu ci lu mel noonu, ci ñoo xam ne ay taalibe rek la ñuy itam, muy maasuk Sëriñ Afi Buse gi ak Sëriñ Abdoulaye Jaxate gi, bari gi ëpp na. Waaye woy yooyu yëpp du ma ci indi wenn, damay doyloo rek benn benn woy yoo xam ni ci génération 1980 bi la ñu bokk ba ni sëriñ bi làqoo, jànge ci daara ji alxuraan ak xam-xam. Ñenn ñi indaale fi sax alxuraan, waaye xam-xam moom fi lañ ko jànge, muy maam sëriñ Alhaaji Lo gi. Ñenn ñi dale fi baa amee fi xam-xam, defee fi lépp, muy maam sëriñ Mëndey Saar gi. Bokk na ci yennati woy yooyu, benn woykat a ngi nii bu wax ni mbirum Xelkom day Sëriñ Saalihu Mbàkke ahyal mawaata bi ajrillaahi an kulafin hadis fala harajun wallahu midiyaanu qad tanaa misla iqlimin wa handasahu muharraran minhu xelkoomun wa qabbaanu maa yuridu bihi falsan wala waraqan qul mursidun munfiqun saafin liman haano daa ilayhi bi isnillahi hammatina wa barhanal qasda mimma qumma seytaanu wa sammamal arda iskaanan laha samaran minal ulufi wa hal waasaahu yalwaanu. Mu ni Sëriñ Saalihu Mbàkke dafa fekk àll boo xam ni monsieur si dégg ci histoire wala ñu mës a gis ci bët ku ko toj, mu dundal suuf sa te Yàlla rek tax, yéen sonalu ci kenn, laaju ci kenn dara, wuti ci alal. Mu ne lu la soob nettalee ko ni doo ca fekk lu dul loolu. Mu ni dundal na tabax décentralisé lu mat ab région ci Sénégal wala département boo xam ni lépp moo ko sonne, te li wut ay projet dugul ci yoon see, def loo ca état dara, su woote wu ca ay ndimbal, lépp moo ko def ca coobareem ba nangami téeméeri million moo ca dem ci ab taxawaayam. Loolu bokk ci maanaay wayu yooyu. Mu ne kat Sëriñ Saalihu jubal nit ñi rek ak dundal leen ak saafara raggi xol yi moo ko dugaleen ci loolu. Mu ne bi mu ca wootee nag woo ñëpp publiquement, wax na lam ci jublu, mooy li ma xam ni yeesalaat yoonu murit laa ci jublu. Mu ne itam sëriñ bi moo plan suuf si ca xam-xamu boppam, def fa lu fa ne ca xam-xamu boppam, te benn jëm te amu ci, mu dëkkal fa nangami junniy nit ndax kenn mas na koo dimbali. Waxal waasaahu yalwaanu jooju mooy laaj bi arab tuddee inkaar yu ak tawbiix yu. Naka noonu mu ni Sëriñ Saalihu Mbàkke qad jasa an idrakihi jaddu jiddihi fala maadihun yuwafi wala haasiqun yusni. Mu ni Sëriñ Saalihu farlu muuram ma lottal na wër kenn ku mën a dab dëgg-dëgg wax Seex Saalihu Mbàkke ni mel. Kuy woy di tagge mënta indi lépp, ku muus di taalif mënta indi lépp. Ataa muhiyan nahjal hanifi mujaddidan usula tuqaa ma farhi xayruhu sunni. Sëriñ Saalihu daal dafa ñëw yeesalaat yoonu murit ci ak xanafi yoona, indi cosaani ragal Yàlla yëpp, lu ne mu delloo ko ca place am. Ku dul Sëriñ Saalihu Mbàkke tës nii la.
Mu ni ci maanaam wuy si gi ko ñëpp wuy si nag, ñëpp mase doyloo ko, mooy lii: bi kaffihi jamahal haadil jumuha bihim tusa sudoora tusa suduuru utusqaa sarhu mujtamahi. Ci tengoom Sëriñ Saalihu Mbàkke la Yàlla mi aji jubal dajalee xeete mbooloo yëpp, mu saafara ragge xol yëpp, dafa mel ni moom moo mandal société l'islam. Loolu nag du sore waxi Sëriñ Basiru Mbàkke jëm xam Sëriñ Tuubaa ne ko axlaatu sumari yëpp dañuy wàcc ci fi kër Sëriñ Tuubaa, muy munaaxul waraa, muy yësu ko ayu mbindeef yëpp. Mu ni Sëriñ Saalihu Mbàkke day ni mu doon tërbiyaa bi mu wootee ba ñëpp ñëw mooy nii: nasamal xalaa ida xilmuhu bi matiniha wa minal manaaqibi jamu na jay ahmadi. Mu ni day Sëriñ Saalihu Mbàkke lewetam gi dafa tax mu fa buumu ragal Yàlla nas ci tari doomi lislaam yëpp. Bokk na ci xar baax nag boole sariya ak xaqiiqa, ku attan lépp nga boole lépp def ci moom, ku mën a doxee benn bi nga suuf ko ci benn bi ba mu am lu muy wutoon loro. Wa kasarte yaa dunu foosina bi la taafatin wa tasaqafuna haada jaati saabi taxamudi. Mu ni bokk na ci technique gu Seex Saliou Mbàkke bi ñëpp war a royee ci moom, mooy tàggat ñëpp ba ñëpp nooy tegu ci yoon, mu def ñëpp taxliya bu rafet, di ñoom taxliya ci kaw ak ñeewante. Ñi nga xam ne xamuñu yoon wa, jaaruñu fa ñu war a jaar itam, mu suturaal ñëpp, jubbanti dëng-dëng yëpp ci kaw suturaal leen. Xasaamatu xulqi xaalal waraa li ma des sulooke wiraasatan nag xan mas na di. Sëriñ Saliou Mbàkke tedd ngay jikkoom ak màggug jikkoom moo tax mu dajale ñi waroon xel yëpp ñu dikk sóobu ba kenn ku ci nekk rus Sëriñ Saliou Mbàkke sax mën na la faa tax a toog ba am la ngay wut, te fekk pas-pas indi wula woon, waaye mujj da nga fees dell ak pas-pas ci kaw technique boobu. Loolu bokk na ci woy yi ñu woy Sëriñ Saliou Mbàkke. Naka noonu Sëriñ Modou Sarr bokk na ci li mu wax Sëriñ Saliou Mbàkke, nee na ko: sajaayaa xulqihi tabsiru daban ween saarun wa tajnibul mujuuni. Nee na Cheikh Saliou Mbàkke day aadaam, baaxam, katalogam mooy ko agsi mu muñ la, bégal la, dalal sam xel, di xëpp nag ñëpp ci kaw ragal Yàlla, di moytoo loo nit ñi ak neen. Nee na ko: wanaa iluhoo li waqfi suux bi yusri yi wa fóoru nayli wahaabu samini. Mu ni may Sëriñ Saliou Mbàkke moo ëpp doole aw niir wuy dotti. Naka noonu buy maye lu bari lay doon, ku baaxoo maye lu seer la, wataak lu ne lay joxe, lu yéemu lu ne da ko daa joxe. Bokk na ci woy yooyu, woy yi ko Sëriñ Cheikh Gaye moom Sëriñ Lamine Gaye woy, nee na ko: loolaa tamassat bika najaawu xulkoomu fi leyli min badi ma lil kulli tahwiimu ihsaasuha fi lmawaamil xawfu yarbituha xablu stiyaaqin bi tilkal ardi mabruumu. Mu ni waaw, lu tee ñi yor ay avion ak i sareet ak ay wata ak ay gaal ak saxaar ñu ni siw wuti xel koom te farlu lool soññante te ak ragal Yàlla goo xam ni sopp Seex Saliou Mbàkke fas yéenee dem liggéeyale ko ca suufam sa Seex xel koom moo buum googu moo leen di wommat. Mu ni ko: ardi sani yi taqyil xayri saalihu man bii tabaxat xalal bul daane xel koomu. Xel koom mooy suufu sang bu ragal Yàlla bu yëkkati ko ba ay mbir di yiwu kese. Seex Saliou Mbàkke mi nga xam ni moo waral xel koom di tiitaru ci pays yu mag yi. Mu ni Seex Saliou Mbàkke day xandarkihi kallatul ashaaru is huwa sirru lil xadimi wa sirru sayxi maktuumu. Mu ni Seex Saliou Mbàkke woykat lott na ci indi léppam, ndax daa nekk mbóot ci Sëriñ Tuubaa te mbóot munta feeñ. Abwaabukum li bani xabraa muntajahun wa sa'nuhum fihi tarhibun wa takrimu xurrul qamaimi law taxkiika daw ma nadan la yeesal faqara saa'ilun wa mahrumu. Mu ni Seex Saliou Mbàkke sa bunt waroom ruu yëpp nga fay fekk, gunóor yi, nit ñi, borom xel yi, ñu lont ñi, mag ñi, ndaw ñi, te ñëpp rek yaatu gu ànd ak teraanga moo leen dajale indi fa. Mu ne loolu nag du soreek woyi Sëriñ Moodu Si yi mu ko waxal ne ko bu nuy wii di taw doon roy ci yow kenn du jooyeeti. Moom nag ku bari ay woy yu mooy Sëriñ Saliou Mbàkke la ci arab ak wolof. Sëriñ Saam Ndooka nee na ko: xun mun li muftaxirin xaamin li si fasaxin mun jin li si wala hin liqaa ifin wasaru yun faa bi ru'yatihi al ahsaanu mahna kadim bi jaayihi tursadul arhaatu wa nafaru. Mu ne ko.